Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam bi gën a tedd, gën a barkeel, gën a om yërmande, di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbàkke, xafidahu llahu wa raah, mu jal ci mboolem xulafaul islaam yépp, waaye jal ci ñi fi toogal cheikhi Sëriñ Tuuba yépp. Waaye noo ngi nuyu bu baax, di ziyaar bu baax mboolem kilifaay Tuuba Refane yépp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxool saahibal fadilati al imam Alxaaji Aliyun Jonn, mu jël ci mboolem aimma yi ak mboolem sëriñ daara yi ak mboolem kilifa goo xam ne rek yaa ngi ci biir Touba Refane. Di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, bil nu sunu boroom subhaanahu wa taala maye tawfiq ba nu jooxe jaamu Yàlla gi di sawmi shahri ramadaanil mubaarak, di ko tàllalaat ay loxo, di ko dagaanaat lépp loo xam ne jaamu nanu ko ci, yal na ko nangu. Di ko tàllalaat ay loxo it mbóot yi nga xam ne moo nekk ci weer wi, nga xam ne yërmandeem jaa nga ca, njëggalam gaa nga ca, goreelam ga ca sawara mu nga ca, yal nanu ca sédd. Di santaat Borom bi bu baax ci tawfiq gi mu nu mayaat nu taxaw ci seen kanami jëm yu tedd yi, di yëkkati ay kàddu, doonte xeebu nanu ci lool. Fa tabaarakallaahu, mel ni koriteew daaw noo ngi doon waxtaan ci xutbaab sëriñ bi mu jagleel ñaari ayid yi, nga xam ne waxtaanoo woon nañu xutba bu jëkk bi. Tey insha Allahu taala ñu fas yéene waxtaane xutbaab ñaareel bi. Kon sëriñ bi ci xutba bi def ñu cee woon ay bind yu am solo. Ba ca jëkk mooy de ko gàttal, waaye mu tënk lu baree bari, ëmb lu baree baree bari. Te loolu bokk na ci li nga xam ne dañu koy sàkku ci ku nekk ci kanamu mbooloo, mooy ngay woyofal, ndax mën naa am ku tawatang ca biir, mën naa am boroom aajo ju taxaw mu nga ca biir. Kon sëriñ bi tënkal nanu loolu ci xutba bi, muy ay baat yu gàtt waaye lu yu ëmb lu am solo. Ba ca toppit mooy li nga xam ne fuqahaa yi yépp dëppoo nañu ci, muy ab xutba daal ci sant Borom bi tabaaraka wa taala lay tàmbalee, Loola itam jox nañu ci aw bind. Moo tax mu ne: "Alhamdulillahi alladi jacala yawma al-ciid yawma altawsiati waltafrihi wal itlaaq." Ne na mboolem xeeti cant yi day ñeel na ki nga xam ne moo def bésu iid di bésu yaatal, waaye di bésu bégle, waaye di bésu boyal. Kon ndeke bés bii nu nekk, nga xam ne Borom bi moo nu ko may, bés la boo xam ne bésub yaatal la. Te lislaam ci boppam moo nekk diine yaatal. Lislaam xatut, yaatu na lool, moo gën a yaatu asamaan. Yaakaar naa ne asamaan kenn du wax sa moroom ne toppal ma séentu, waaye diiney lislaam it noonu la yaatoo. Fa tabaarakallaahu, xejoo na ñépp. Moo tax ay santaaneem yomb. Fu sa tolluwaay tollu rekk, mën ngaa jëfe na sab tolluwaay tollu, te du yàq ci sa diine dara. Bu ko defee, moo tax yonent bi daana wax ne dee leen jàppandal waaye bu leen jafeel. Waaye bésu bégle la, ndax dañoo wax ne tiyaabo ëpput nga jël mbégte tabbal ko ci xolub julit. Xolub julit nga jël mbégte tabbal ko ca, tiyaabo ëpp ko. Moo xam danga am loo yëkkati jox ko ko, mu mel ni ak may wala hadiya, moo xam kaddu gu rafet gu sell goo jëme ci moom, waaye moo xam wuutu goo ko wuutu foo xam ne mënu faa nekk te mënu faa ñàkk a nekk. Waaye bésub boyal la, nga xam ne kenn ku ci nekk dangay gën a yëg ak féex, gën a yëg liberté, gën a yëg ak jàppandi ci sa bopp. Waaye nag baat boobu di liberté, muy ak féex ci sa bopp, dafa am ay dawaabit, mooy ay tënk. Tënk ya ba ca gën a jege to gën caa dajale mooy nga xam ne sa sañ-sañ fa mu yem, fa la sañ-sañu keneen tàmbalee. Bu ko defee loolu, nu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, xam ne amul kenn koo xam ne may nañu la ngay xuus xuus gu amul yemukaay. Kenn ku nekk fa sa liberté yem rekk, fa la liberté yi sa mbokkum jullit tàmbalee. Moo tax nga koy bàyyi xel bu baax. Bu ko defee, kenn ku nekk ci nun buy bàyyi xel àqi moroomam rekk, dañuy daldi dund dund gu yéwén, dund gu baax, dund gu am solo. Te bokk na ca loolee mooy wax ji yonent bi wax ne dee leen wàcce nit ñi seeni wàccuwaay. Kenn ku nekk wàccuwaay ba ko sunu boroom jox, nga jox ko ko, loolee bokk na ci sant Yàlla. Ndax sant Yàlla mook nangu dogalab Yàlla dañoo lëkkaloo lool. Kon kenn amul liberté totale. Su ko defee kon nuy bàyyiwante xel bu baax, xam ne képp koo xam ne mu ngi ci biir diine yi lislaam rekk, sunu mbokk la, dañu ko war di bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi waxoon nu ne ku ngeen gis mu nangoo wax laa ilaha illallah, nangoo kennal sunu boroom rekk, ne na kookee bu leen ko defab noon. Mu ne doonte léeg-léeg sax Ay njuumte di jóge ci moom jëm si ci yow, nang koy dagal ay ngant te xam ne sa mbokk la. Mu mel ni itam diiney lislaam it, maanaam nun jullit ñi, wuutalut nu ay ñag ci sunu diggante, ci wàllu xeet ak ci wàllu waaso ak ci wàllu tariqa. Ñépp ay jullit lañu, kon dañoo war di bàyyi wante xel. Moo tax sëriñ bi waxoon nu ne wirdu wu ngeen gis murit ba ca jàpp dana ko yóbbu ba ci peyi sunu borom yi tabaraka wa taala. Moo xam wirdu Cheikh Ahmad Tijani la, moo xam wirdu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la, moo xam keneen ci gaa yu baax yi. Kon sëriñ bi nee na bul ci yejji kenn, mooy bul ci reetaan kenn. Te loolu Alquran moo ñu ko njëkk a wax: laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Bu wenn nit di yejji aw moroomu nitam, ndax mën naa am kat ñi ñuy yejji ñoo gën ña leen di yejji. Kon kenn ku nekk na nga sàmmwanteeg àqi sa boroom ci sa moroomi jaam yooyu, sa mbokki jullit yooyu. Bu ko defee mu teg ca julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na mu ngi ñaan salaatu ak salaam nekk ci ki nga xam ne moo ñu gëne ci lëndëmug réer ak lëndëmug bokkaale ak lëndëmug naafeq ak lëndëmug nay. Muy ñeenti mbir yoo xam ne lu yàqu bu ñu ko yàqu dit seen loxo génnu ca, mu di ak réer. Ak réer, lislaam fu mu tollu de koy xeex ngir mu jóg fi. Moo tax dañuy fekk sëriñ bi di ñaan ci Matlabu Shifaa yi, di ñaan sunu borom naa ko: wa anzilil ilma makaanal jahli. Yow sunu borom day, maa ngi lay ñaan fépp foo xam ne ak réer nekk na fa, nga wàcce fa xam-xam. Ndax kat xam-xam mooy niituwaay bi nga xam ne bu àddina lëndëmee moo lay niital ba dégg du la jàmm. Moo tax Imam Ali karamallahu wajhahu daana wax ne: wa axul jahalati fi lxayaati ka annahu saa'in ila xarbin bi gayri xusaami. Nee na ki mbokkoo ak réer mooy ki nga xam ne daa réer ñëw ci dundug àddina gi, nee na mu ngi mel ni ku dem ci guerre to yóbbuwut ngànnaay. Kookee moom yaakaar naa ne ab taxawaayam du yàgg. Kon ak réer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci génne waa àddina, génne ci doomu aadama yi. Ndax bokk na ci liy wone yitte jooju rek, li jëkk a wàcc ci Alquran mooy baatab jàngal, iqra. Naka noonu it moo nu génne ci lëndëmug bokkaale, mooy wuutal borom bi tabaraka wa taala moroom wala ab nawle. Sunu boroom, Sëñ Tubaa nee na dara niruwu ko, dara niruwut ko ci jëm, waaye jëfam ja kenn mënta jëf-jëf ju ni mel. Waaye melokaanam wa dey, aw tur de mën naa boole seeni melokaan, waaye ay melokaanam kenn mënu naa mel. To tënkal nañu ko tënk bu gàtt, nee na daal ku ñuy jiiñ Yàlla daal, sëriñ bi nee na seet leen ko fenn, mooy na nga bañ a soxlaal kenn dara to keneen ku dul yow soxlaal la. Sëriñ Tuubaa nee na loolu moo di uluhiya. Te yaakaar naa ne loolu dey kenn rek moo ko jagoo, soxlaaloo kenn dara te ku dul yow soxlaal la, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Moom lay tënk ne: idil uluhiyatu an yastaxniya an kulli ma siwaahu muxnil axniya maa iftiqaari kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban hadaana Allahu. Kon sunu boroom du kenn, Xel mënta xalam jëmmam ja, waaye itam yeyoo gi mu yeyoo ak jaamu moom rekk a ko yeyoo, waaye itam melokaanam ya moom rekk a ko jagoo, waaye moom rekk mooy ki moom. Ku am dara moo la ko jox te de la ko abal. Waaw, kon dafa mel ni imaam mu ngi juñ ne waxtu wi mu ngi nuyoo si. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Kon dañuy daa di jox jawriñ Alxaaji Aliyun Thiaw, nga xam ne mooy jawriñu daaira Sopp Xaadimu Rasuul, nga xam ne liggéey bu sell bi nga xam ne moo taaral tund wi, daayira bi moo nekk ca bopp ba, moo am kaddu yu mu bëgg a jotlanteek yéen. Bu ko defee nu fàttali julli gi ni muy tëdd rek, daa di ci jublu, insha Allah. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di sant, di leen balu àq te di leen balu àq. Di balu àq bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne moom laa yëkkati, waaye kàddu yi lépp ci liggéey bi rekk la. Ndax fii nu tollu Réfane, kenn ku ne xam na ne noo ngi fi naal ay liggéey yoo xam ne waxtaanoon nañu ci ba tënk suñuy kàddu ci góor gu nekk Réfane mu joxe 1000 francs, jigéen ju fi nekk joxe 100. Fële fa Ndakaaru nu sas fu mbooleem militant ya fa nekk yépp itam, kenn ku nekk 1000. Liggéey boobu noo ngi ci. Nuy wax ne nag liggéey boobu li tax na ci itam moo di liggéey yi nga xam ne moom lañu war a liggéey fii. Te itam boobaak léegi kenn ku nekk teg nga ci sa bët. Ñaareel ba, hôpital bi nga xam ne fii itam noo ngi ci, te war nañ cee tàmbalee lu am solo, ndax bu ñu ko tàmbalee itam day wéy. Loolu communiqué boobu laa noon dinaa fexe jàllale ko fi, ndax it da di mbir moo xamee ne nii dañu koo tegoon ci loxo naam, waaye mbooloom Touba Refane nii mu dajee nii yombul pour muy daje nii pour communiqué mën a jàll partout. Noo ngi ñaan ci Yàlla nag ak yonent bi Serigne Touba, yal na Yàlla barkeelal liggéey bi yëpp, yal na Yàlla defal nu jàmm, defal nu xéewal, te nu fekk ko déwén yu bare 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 bari bari. Di ñaan nag itam di yëgle itam ne itam incha Allahu fii ci jumaa ji la ñuy daje ngoon incha Allahu rabbi. Ku ko mën itam nga teewe fi def liggéey boobu. Lépp fu ñuy taxaw fu nekk rek noo ngi ci liggéey, noo ngi fexeel liggéey bi lu koy dundal. Noo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jawriñ, kaddu yooyu am na solo. Kon mbooloo mépp déggandoo nañu ko. Fa tabaarakallaahu. Kon bala ñoo daane sunu kaddu rek, noo ngi leen di siyaaraat bu baax, tey fàttaleku bu baax nag sunu woy dawlu yi yépp, waaye nag rawate na jawriñu Touba Refane ji nga xam ne moonu woon ginnaaw ci weer yi ñu weesu, di jàmbaari lislaam, waaye di jàmbaari Touba Refane, nga xam ne Refane jaraloon na ko lu ne, muy Alxaaji Abdullahi Fay. Xam naa incha Allah bu ñu noppee imaam dina joxe ñaan, ñu defal ko ñaan sunu Borom tabaraka wa taala yokk ay leeram, ndax xam nanu ne sax dañu leen di ko ñaanal, waaye itam fàttale ko noonu day baax. Bu ko defee kon daa mel ni waxtu wi nga xam ne moom la ñu jàppoon julli gi jot na. Bu ko defee julli gi moom ñaari rakkaa la. Ànd ak ay mag di jaamu Yàlla, dara gënu koo rafet. Kon mag ñi ñu ngi ñaan sunu Borom yàggal leen fi, wéral leen, sàmm leen, aar leen, yokk leen kattan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon bismillah al imam.